Muus daal lay la bëgg nga leeral ko ci mbiram, ndax moom daal, waaw, wundu daf koy faral di gis lool fu mu jaar, guddi ak bëccëg, waaw.
Waaw, muus. Muus ci mbindeefi suñu borom yi la, ci rab yi la, mu mel ne xaj yi ak muus yi, jaan yi. Muus mu ngi mel ne yeneen mbindeef Yàlla yi mu bind rek, te xam ne bindalu leen bàkkaar. Mbindeef moo xam ne bindaluñ ko bàkkaar, ay xaaj la. Mbindeef miy lore ak ñu dul lore, mbindeef yi lore ak yi dul lore yépp, mbindeef yi lore yépp rey leen jihaad la. Mbindeef yi dul lore yépp rey leen xaraam na, dul nga am ci soxla su ko waral, ni ki li ñuy war a lekk wala yooyu. Mbindeef yi nga xam ne nag du ñu lore te boo ci amul soxla itam te dagan nga rey ko, nañ mooy xinziir, moom rek lañ ko daganalal, ci moom lañ ko daganal, du leneen. Buñ seetee nag, maanaam wund ci boppam, am na téere bu ñu tuddee Xayaatul Xayawaan, dund ndundat yi, xam ne lépp luy dund wax nañ ci seen mbir, wax boo ko géntee lu muy tekki, wax diggaaleem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ay aadaam ak i baaxam ak lu koy lor ak na muy lore. Ñu ne wund dañ cee wax ñetti yuñ taxale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amu ci benn boo xam ne leer na naññ. Benn bi dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jox lekk, maanaam ngir xam ne jaamu suñu borom la boo xam ne yeyoo na yërmande, ndax lépp luy dund, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne fii kulli zi kabidin ratbin rahmatun, lépp lu am res wu tooy yërmande nga ci, maanaam boo ko yërëmee suñu borom yërëm la. Kon muus lu yeyoo yërmande la. Moom ci boppam am na ci ay jikko loo xam ne dana lore, ñaari lor. Muus dana sàcc. Muus itam lu ñuy wax ananiya, maanaam égoïsme, fu mu nekk rek boppam la fay nekkal, du defal kenn dara. Néew na itam mu miin nit ba buy dem mu topp ko, wala mu gis koo xam ne yaakaar na ne dana lor ki mu nekkal te moom amu ca soxla, mu bàyyi ko. Muus dana rey jaan, waaye reyul jaan ji ngir musal nit ñi ci jaan ji, daf koy rey ngir boppam. Dana ko fooye, dana ko lekk. Moom ci boppam nag mu di und, boo ko géntee dana di tekki nit koo xam ne warkat la, di nit ku ñor, ku am xel, ku mën a duggoon nit ñi ba am la mu bëgg, ndax bokk na ci ay jikkoom. Bund ba tey, maanaam muus bokk na ci yi nga xam ne seytaane dana ci làqu. Loolu du moom rek, moom ak xaj la, ak jaan, ak jiit, ak yeneen yooyu. Ba tax na téere fiq yi boo seetee sax, Risalatu Ibn Abi Zaydin al-Qayrawani dana la wax ne am na dëkk yoo xam ne fu mel ne Madinatu Munawwara, soo fa gisee jaan doo tëb rek rey ko, ndax mën na am jinne la. Bu fekkente nag gis nga ko, da ngay diisoo ak moom, da nga naan ko: "Yow kat aji lore nga, yow jaan ji, bu ma la fi dajee teeg yow beneen yoon danaa la rey." Bu beneen yoon boo fa dajee teeg moom nga dellu ko tëg ko ci noonu, bu ca ñetteel ba nga xam ne jaan rek la, du jinne, nga rey ko. Wante bu fekkente ne dellu siwaatul, nga xam ne jinne la woon. Jinne nag, gannaaw jaan ak muus ak xaj, jinne day dugg ak moom, daf koy soppiku itam. Kon jaan yooyu nga xam ne jinne ñoo soppiku dafa daan am ci Madinatu Munawwara, ba tax tey jinne mbindeef la moo xam ne dañ koo togg jëf, ndax jinne ñetti xeet la. Hadis bi wax ne ko ñetti xeet. Xeet woo xam ne mu ngi mel ne ngelaw li, moom la wala fi wax rab, nga xam ne mën na dugg nit ne ngelaw. Am xeet woo xam ne moom day mel ne ndundat yooyu, ay muus, ay jaan, ay xaj yooyu. Boo seetee Kasful Xijaab da nga gis xaj boobu so jinne jooyu soppi ko woon xaj. Bu fekkente ne itam ni nga xam ne jinne dana ko soppiku mu di wund. Ñetti xeet yi nga xam ne mooy xeeti jinne yi, Xeet wi mel ne ngelaw ak xeet wi nga xam ne ndundat yooyu la, ak xeet wi nga xam ne dañoo mel ne nit ñi, xeet yooyu la ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñoom, xeet yooyu la ñu sant li ñu sant lépp, ñooy ñi nga xam ne daañu leen xisaab yowmal xiyaam, ñii daañu dem àjjana, ñi ci ñoom, ñii daañu dem safara, ñoom ñooy yem, ñooy xeet yoowu. Kon ñetti xeet yooyu, bu fekkente ne jinne dafa am ñetti xeet, xeet wi mel ne ngelaw mën a dugg ci nit, mën a naaw romb di dem, am ci yoo xam ne dafa mel ne que ndundat, te ñett yooyu gën cee bari. Xeet yooyu sopp nañu sax boo dee ñaan ñu bañ faa jege, ñu sori fa, ndax seytaane dana làqu ci ñoom, dana leen melowoo itam dikk. Kashful Hijab, Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na ay jinne yu tuub dañoo mosoon a am ay laaj yu bari ci sharia, yoo xam ne ay jullit lañu, ñu laaj borom xam-xam yi jinne yépp mënuñu leen a leeralal. Ñu ne nag kii daal borom xam-xam yi nit ñi rek, ndax jinne yi nit ñee leen ëpp xam-xam, ndax nit ñi ñoo dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne kon nit ñi ñu bind laaj ya jox ko benn jinne mu nekk xaj, mu lump ko. Cheikh Abdul Wahab nee na fekk maa ngi ci jàkka ji, nee na bi xaj bi bëggee ñëw fekk ma ci jàkka ji, ñu dàq ko, mu bëgg a jaare ci beneen bunt, ñu dàq ko. Man ma xam ne ñii xamuñu ko te du ma leen ko wax, ma bàyyi ba nga xam ne génn naa ci jàkka ji, mu romb ma ci mbedd mi, nee na ma dal di fab laaj ya tontu ko, mooy Kashful Hijaabi wa Raan an wajhi asilatil jaan. Soo ko seetee da nga gis tontu yi mu tontu laaj yooyu nga xam ne jinne yi ñoo ko doon laaj yépp mu nga ca. Noonu nga xam ne xaj noonu lay jëfe noonu, wund itam dana ko jëfe. Muus nag ndax lu ñu sib la wala du lu ñu sib? Déedéet, ndax lépp luy dund, lépp luy dund bu fekkente ne dana lekk sobe, kabineem sobe la. Bu fekkee ne du lekk sobe, bu fekkee ne daañu ko lekk te muy lekk sobe it, kabineem sobe la, nekk ganaar. Bu fekkee ne kenn du ko lekk nag, kabineem sobe la. Bu fekkente ne nag daañu ko lekk te du lekk sobe, ni ki xar, bëy, seen lépp dagan na. Und nag moom seen lépp laab na, bu la taqee mën nga julli. Wund nag duñ ko lekk ba noppi te dana lekk sobe, kon fadla maanaam ndesiitam, ma waxuma bu naanee ba la ca des, ndax bu naanee ba la ca des sobewul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo na ko. Nga xaj nag moom leneen la moom ci, ndax dañu ne bu xabee ci ndab dañ koy raxas juróom-ñaari ndox. Am yenn beneen riwaay boo xam ne yokk na ci ne dañ cey def suuf ca ndox mu mujj ma bomb ko. Dem nañ ba am sax benn revue bu masoon a gis mu di ci wax ne ndeke xaj waxtu wuy xab, ndax gis ngeen sharia bu xaj bi lekkee ñam du tax ñu raxas ko juróom-ñaari ndox, bu dugalee gémmiñam ci ndox itam bu xabul kenn du ko raxas juróom-ñaari ndox. Te itam juróom-ñaari ndox yi bu fekkee ne xaj bi dafa xab dem dellu si xab dellu seete xab ba muy fukki yoon, du tee juróom-ñaari ndox rek lañ koy raxas, du ko ëpp. Bu doon fukki xaj it ñu xabandoo ci benn ndab, juróom-ñaari ndox yi du ko weesu. Ñu ne nag kon du sobewu xaj bi kat, kon lana tax ñu seet xamuñu lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko, ñu tuddee ko taabud. Taabud mooy loo xam ne lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle te mënuñoo xam lu ko waral, ndax mënuñu ne xaj sobe la, ndax lépp luy dund, luy dund rek taf li itam sobe la. Te kon xaj bi bu xabee du sobe, ndax mbaam xuux sax moom la sharia gën a sib ci xaj, te bu xaboon ci ndab kenn du ko raxas juróom-ñaari ndox. Te kon ñu ne nag loolu lu ko waral, gannaaw du sobeem, xaj du sobe, kon wund itam moom ci boppam du sobe, taf li itam du sobe, ba ndes itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo na ko, mën nañ koo jëfandikoo bu fekkee ne ragaluñ ci jàngoro. Am na ñoo xam ne dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yëkkati woon morso yàpp wund wi téye ci, mu bàyyi ko moom. Ñu ne xamuñu nag daf koo yërëm wala daf koo wattandiku. Loolu nag ci mbir yooyu demee ni ki muus, loolu lañ ci mën a wax. Xëy na bu doon beneen jamono.